Ku wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. Ku wérul du jaamu Yàlla. Kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu Yàlla, def naa di ci am tuyaaba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen ñuy suivre seen chaîne Sama Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen fàttali yéen ngi seen programme Fagaru. Programme Fagaru nag, comme ni ngeen ko xamee, ñu si dalal professeur Ousmane Ndiaye, muy borom Boga Bio, nekk tradipraticien, nekk fële ci diwaanu Kër Massar. Professeur, ginnaaw bañ la nuyoo di la ziar, tey liñ naan maanaam événement wala weer bi moo ko obligé, muy weeru octobre, ñu nekk ci octobre rose, voilà, muy weer boo xam ne heure bu ñëwee sa kat dañuy fàttali ko ñi nga xamante ni donte kenn du leen fàtte sax dañoo am cancer ween, mais dañ ciy gën a def accent pour nit ñi gën cee ba gën a bàyyi xel, surtout jigéen ñi. Moo tax nag ñu indiwaat, waxoon na woon, waxtaanoon nañ ci cancer, waxoon nga si lu bari. Li ci ëpp solo mooy cancer day wér, parce que nouvelle boobu yaakaar naa moo ci dàq, mooy cancer day wér. Vidéo tey nag dañoo ma ñëw, ñu dañuy ñëwaat ci cancer ween, comme actualité oblige. Cancer ween, nga leeralaat maanaam lan mooy cancer ween, leeralaat tamit maanaam lan moo koy jox jigéen ñi, lan moo leen koy jox. Su ko defee après ci deuxième partie bi ñu ñëw nag ci ñi nga xam ne amuñu cancer, li nga leen mën a conseiller pour ñu bañ koo am, ak ñi nga xam ne am nañ cancer ci seen ween yi, bu fekkee am na solution yu ci am yoo xam ne du dagg, parce que dafa mel ni médecine moderne bi des fois dagg la ñuy def, te dagg moom xaw a metti. Bu amee yeneen solution yu dul loolu, après nga ñëw baaxee ñu si tamit, voilà. Professeur, kon ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu mbokk internet yëpp yi nga xamante ni ñu ngi ñuy suivre, di nuyu ñëpp, bàyyiwuñu kenn, surtout ñi nga xamante ni ñu ngi ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuñu kenn, ñu ngi nuyu ñëpp. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, octobre rose moom ku ne xam na ni dañ ko déjee ak femmes yi ñi nga xamante ni surtout ñu amee cancer, nga xam ne dina leen permettre ñu mën a lutter contre cancer bi ak def fi ay collecte, ay dons, ay yu demee noonu daal. Maanaam octobre rose moom looloo ko tax a jóg parfois. Léegi nag, comme ni nga ko waxee rek, chaque chose à son moment peut-être. Donc comme que mooy moment am, ñu sànni ci ñaari kàddu rek ci cancer bi nga xamante ni moo gën a bari, moom nga wax cancer du sein, mooy cancer bi nga xam ne dafa nekk ci ween bi, te lu ci ëpp muy dal jigéen ñi.
Jigéen ñi.
Waaw, mais nag mu nekk feebar boo xam ne, Pape, lu ci ëpp dafa commencé di dal xale yi, maanaam duñ ne xale, maanaam jeunes yi daal. Da ci commencé di bëri, maanaam du amul tranche d'âge boo xamante ni moom la jël.
Xale yu jigéen ñi daal maanaam.
Xale yu jigéen ñi surtout, waaw, ñoom lay gën a bari na daal. Maanaam bu ne xam nga am na feebar yoo xam ne boo ko tujjee rek dañuy yaakaar ni mag moo ko war a am. Bu njëkk sax mag ñi la doon gën a dal, plus de 50 ans exemple, mais léegi gis nañ ni dafa fréquent, xale yi yëpp lay dal. Dafa commencé de bari de plus en plus. Donc chaque at dañuy gis ni day gën a attaquer jeunes yi ak yu demee noonu, surtout dans les pays d'Europe, nekk Europe surtout, ñoom noonu lay demee, jeunes yooyu lay gën a dal. Donc mu nekk feebar boo xamante ni bokk na ci cause mortalité yi. Donc feebar yoo xam ne bokk na ci feebar yuy rey, donte dina wér, donte bokk na tamit ci feebar yi nga xamante ni faj bi cher na trop. Cancer moom fejam ay millions la. Ku sa loxo jotul gannaaw naa mënoo ko. Donc moo tax sax ñu bëri di def octobre rose pour récolter ay fonds, ay dons, xaalis ak yu demee noonu, pour mën a lutter contre cancer bi ak ay recherche ak yu demee noonu. Donc en général daal loolu mooy cancer du sein en général.
D'accord. Léegi nag bu nañ xam moom lan moo koy causé cancer ween. Maanaam cancer dafa yaatu. Fu ne lay am ci yaram. Mais comme cancer ween kese kese lañ jël tey. Cancer ween moom lan moo koy jox jigéen ñi?
Waaw, mooy li ñuy waxoon ci bi ñuy def cancer bi rek. Dans cancer maanaam ay cellules la yoo xamante ni dañuy yàqu. Léegi nag la koy yàq nag lu ci bëri médecine feegu ko carrément ba xam ne lii mooy cause bi exact li, mais ay ni ñu ko mën a waxee, ay cellules la yoo xam ne dañuy dem ba doo liggéey bi ñu waroon def dootuñu ko mën, ñu dee ci biir. Exemple ñu wax les cellules cancéreuses. Donc en général loolu lay nekk. Léegi bu ko defee nag cellules cancéreuses yooyu, li ci problème bi mooy comme que xamuñu exact lan moo koy joxe, te médecine avancé gul avance boo xam ne mën na ko faj carrément exemple. Donc dañ ci la ñuy obligé di def di ko jéem a arrêté ak yu demee noonu, ak ralentir processus bi. Moo tax yenn xeetu feebar yooyu xaw a cher ci faj bi, muy ay chimiothérapie yu demee, radiothérapie yu demee noonu. Donc mais am na ay li ñuy wax signe de risque, li nga xamante ni daal nit ki moom bu ko amee mën na am risque am cancer exemple.
Yooyu yan la?
Waaw, léegi nag yooyu da ci bokk, mooy comme bu doon feebar bi xam ne nga mën nga ni mooy cause yi. Mais tamit du cause parce que du loolu mooy joxe cancer exemple.
Du loolu donc.
Waaw kay, du loolu mooy joxe cancer. Xam nga dañu bëgg xaw a leeral rek pour nit ñi comprendre. Parce que boo ko waxee rek, ki am loolu day yaakaar day am cancer, fekk loolu du loolu rek moo la jox cancer. Donc noonu lay demee.
Maanaam li koy joxe exactement, nga xam ne dañ naan lii moo koy joxe, loolu mënaguñ ko wax.
Mënaguñ ko wax exemple.
Mais li ko mën a joxe bari na.
Bari nag waa exemple.
Am na yoo xam ne tam mën na kaa joxe, mën na kaa
bañ a joxe. Waa kay, noonu lay demee. Mooy les kii de risque. Facteur de risque yi nga xamante ni nit ki war na koy moytu daal. Donc bokk na ci li nga xamante ni exemple mooy ay stress. Dem stress, surtout stress yu chronique. Yu ko stress yu chronique ci nit ki mën na dem ba indi
Stress bu ñu ko doon wax fii su ñun ñu gën a ko mooy comme day jaaxle fu mu toll rek.
Waa kay, waaw.
Day jaaxle fu mu toll, day jaax ci jaaxle la dëkk.
Ci jaaxle la dëkk, muy noonu. Donc yooyu mën na dem ba indi ko. Donc yenn xeetu poids yi, obésité yi wala surpoids yu ëpp yi tamit mën na bokk ci facteur de risque yi.
Yaram bu bari.
Yaram bu bari. Lu mel ni tabac wala alcool, yooyu tamit bokk na ci facteur de risque yi.
Tux ak naan sàngara.
Waa kay, yu mel noonu bokk na ci facteur de risque yi. Facteur de risque yi bokk na ci exemple règle yi nga xamante ni duñu normal exemple en général ci jigéen ñi.
Waaw.
Nga xam ne seen règle toujours foog fekk day déréglé. Loolu mën na nekk facteur de risque. Wala ñi nga xamante ni parfois dañuy am des règles précoces, maanaam avant 12 ans exemple, ñu ji commencé di gis baax te ci jigéen ñi, te loolu xam nga règle précoce la.
Waaw.
Donc loolu nag en général nit ki bu koy am mën na am facteur, mën na bokk ci facteur de risque yi. Bon, facteur de risque mooy loo xamante ni mën Mën na koy joxe quoi.
Mën na kaa joxe. Waaye mën na ko bañ a
koy joxe waa kay. Donc loolu dafay am ci yenn allaitement yi, am na ñuy nàmpale seen doom ak yu demee noonu. Mën na nekk ci facteur de risque yi. Yenn infection yi nit ki di ko am en général mën na nekk tamit bokk ci facteur de risque yi. Ñi nga xam dañuy jël ay pilule, pilule surtout, moo tax jigéen ñi gis nga yooyu tamit mën na dem ba nekk ci facteur de risque bi. Am na si ñoo xam tamit dañuy dem ba nekk mag, muy yenn ménopause yi, ménopause yoo xamante ni après 50 ans jëm kaw, yu xaw a kii nu mu tuddati, tardé lu bari. Donc mën na nekk ci facteur de risque yi. Donc nga xamante ni wala nit ki di saigner parfois saignement bu bari, donc loolu mën na nekk ci risque bi. Donc wala ñi nga xamante ni après dañuy ay yéex a am doom ba mu ëpp après 35 ans. Exemple seen taaw biñ koy jur fekk nañu dépassé nañ 35 ans. Donc yooyu tamit mën na bokk ci facteur de risque yi.
Waaw, facteur de risque.
Risque yi, waaw.
Mu bañ a ub bopp nag ñi nga xam dañoo yéex am jëkkër, facteur de risque rek la.
Waaw, facteur de risque la.
Waaw, du da koy joxe.
Du Waaw kay, waaw, maanaam ñi koy am ñu ci bëri boo xoolee ci yooyu benn mën na ko ci dal wala yu demee noonu, foofu la ñuy waxee.
Waaw, mais mën naa am. Waaw, dëkk bi day bëri jigéen ñoom dañuy yéex am jëkkër.
Waaw kay, dañu yaakaar ni rek Waaw kay.
mën nañ tiit quoi. Fekk na ñu wax leen rek ni loolu mën na koo waral.
Waaw kay, mën na ko waral, mais mën na ko bañ a waral sax tamit. C'est-à-dire nit ki mën na yéex am jëkkër, yéex a am doom te du am dara.
Waaw, loolu facteur de risque.
Loolu mooy facteur de risque. Donc mais ñu bëri duñ comprendre, moo tax ma ne day am problème. Donc bu ko defee en général loolu la, loolu mooy yooyu daal mooy yi nga xamante ni moom mën na indil jafe-jafe jigéen ñi ba ñu am cancer de sein ak yu demee noonu.
D'accord, xam naa balaa ñu ñëw ci nan lañ ko mën a xamee daal. Fi facteur risque yi am na point yoo jox yoo xam ne du jara taxaw la. Parce que wax nga ci ñiy nàmpal. Xam nga cancer ween lañ wax.
Ween.
Nga wax ñiy nàmpal. Kon foofu maa nga kii fi tuuti dina baax. Ak tam wax nga tam ñiy jël pilule. Parce que jël pilule tamit loolu yëpp ba léegi day ñëw ba ci ween, parce que jël pilule tere am doom la, te nit ko amoon doom dina dem ba nàmpal, dina am soow et cetera. Kon léegi nit ki naan pilule pour bañ a ëmb. Loolu lan jeexital yi Facteur risque boobu est-ce que gënul garaaw sa yeneen yi?
Jeexital. Non, mooy gën a garaaw.
Jël pilule ak am doom ba pare bañ koo nàmpal di nàmpale biberon.
Nàmpal.
Yooyu ñaar yooyu daal yaakaar naa war nga fi insister.
Waaw, xam nga ñun loolu moo ñu daal, c'est-à-dire nàmpal toujours dafa am lu war a génn, meew mi dafa war a génn bi xale bi nàmp. Non seulement waxuma sur le côté thérapeutique li muy def ci xale bi, loolu waxaluñ ko, mais am na jigéen ñoo xam ne ñun dañoo xam ñun africain bi dañoo complexe. Dañuy bañ sunu ween daanu ak yu demee noonu. Bëri na jigéen ñoo xam ne dañuy nàmpal parce que dañuy bañ seen ween daanu. Léegi bu ko defee biberon la ñuy nàmpalee wala yu demee noonu, comprendre. Léegi nag soow moom waroon a génn, génnul, mooy toujours li nga doon wax rek, lu war a génn te génnul toujours day am conséquence. Léegi nag moom mën na way ci biir exemple. Comprendre nga, mën na way ci biir tam, mais xam nga meew su wayee mooy nekk soow. Donc bu wayee ci biir mën na indi yeneen complication, yeneen problème.
Facteur risque boobu bu sa borom moo gën a risque.
Moo gën a risqué, waaw.
Facteur risque am doom bañ a nàmpale.
Waaw kay, waaw, parce que boobu sax non seulement su côté santé sax, mais day amaan na beneen risque ci xale bi tamit. Waaw, amaan na beneen risque ci xale bi.
Parce que meew mi mu soxla dëgg joxoo ko.
Joxoo ko ko.
Nga dem di ko joxe meew nag.
Waaw kay, meew nag yu demee noonu. Ba pare xale bi bu nàmpul sa ween, amour bi mu war a am ci yaay ji dootu ko am.
Say jikko tam du si jël dara.
Waaw koy, mi ngi noonu, parce que yaa ko nàmpaloo ko. Mais boo ko nàmpalee dina am benn amour boo xam ni xam nga jël sa doom taf ko sa kaw.
Waaw waaw.
Chaleur boobu di ko dugg, muy nàmp sa ween. Donc loolu dafa am lu muy def ci xale bi. Te aussi Waaw, te aussi dina ko may yenn xel yi aussi.
xool nga koy xool.
Fekkee nàmp na ni mu ko waree. Mais yooyu yëpp nag su ko deful day amaat facteur yu bëri yu ci laxas yoo xam ne mën na indi problème ci xale bi, mais ci côté yaay ji tamit noonu. Bu dee pilule yi aussi la même chose, parce que en général da ngay gis ni buñ naanee pilule day bloqué yu bëri pour bañ a ëmb, day bloqué yu bëri. Su bloqué deret yi wala yu demee noonu, mu war a génn génnul, exemple, day am yeneen conséquences. Donc waaye
Donc yooyu ñoo gën a risqué daal.
Ñoo gën a risqué, yooyu ñoo gën a grave sax. Donc moo tax yu bëri ñu ngi noonu.
Waaw.
Bu ko defee Waa kay.
moom leer na, yaakaar naa. Kon nit ñi nañu nàmpale seen doom bu ñu bëggee ñu nite. Léeg-léeg xam nga wax boobu Olof Njaay doon naan teew kéwal du tëb doom jëbët.
doom Effectivement.
Mais ci kaw kéwal ba di nàmpale weenam doom.
Maa ngi waaw.
Waaw, bu ko defee doom ji bu waree tëb dana xam tëb. Waaye mais bu fekkee kéwal day jël par exemple day am doom dem di ko nàmpale soow kàkkatar wala beneen soow, bu waree tëb du xam tëb.
Du xam tëb ndax nàmp ko.
Voilà, sa doom di ko nàmpale meew nag, il faut mu def lu nage.
Nage.
Waaw, boo gisee gorante jaase, jamante paaka yi, parce que xam nag ay béjjën la. Mais comme nit saxul béjjën, arme lay uti.
Arme lay wuti.
Waaw, loolu kon taw kon kéwal dina tëb léegi doom ji bët.
Doom ji bët.
Parce que yaa jaa ko nàmpalewul meew.
Maa meew, xamul nu ñuy tëbee. Waaw, léegi moo fi gën a bari sax. Boo gisee xale yi léegi en général, yenn xel yi ñu war a am dëgg-dëgg amatuñ ko léegi par rapport ak ñi nga xamante ni xaw nañu ancien. Am ni ñu leen di naan ci parfois ci nàmpal bi day des ak yu Nga gis, waaw.
Day des, day des. Une, deux, trois, xale bu ndaw da nga day saaga mag.
Waaw.
Wala nga wax mu jànni la kii la.
Jànni
Te loolu bu njëkk ba ñi doon nàmpee ween ñemewuñ ko.
Ñemewuñ ko, waa kay, mu noonu.
Dañuy nite.
Waaw, ak di agressé, di jàmpaaka, xam nga loolu am ñoo xam ñemewuñ ko woon sax.
C'est vrai.
Mais mu ngi noonu léegi daal. Yooyu nag, yooyu yëpp mooy éducation bi la déparé.
Jëmmu nit xelu nag.
Waa kay, mu ngi noonu.
C'est vrai.
Donc
Léegi nag professeur, kon ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy maanaam léegi ndax am na nu ñu ko mën a xamee daal. Nit ki mën na saytu boppam ba xelam daal, ba peut-être bu ko xamul 100 % sam, xelam njort ni am na cancer wala daal mu mun ko dem seet. Voilà.
Waaw, symptômes yi li ci njëkk mooy en général feebar la boo xam ne ci ween wi lay nekk. Su nekkee ci ween wi nag moom, pour nga xam ni nga am cancer, loolu moom foog un médecin moo la koy wax. C'est-à-dire nit ki Pour affirmer ko, te foog moom pour mu affirmer ko, foog mu def loolu ay radiographie, mammographie ak yu demee noonu, ba am ci résultat, doog koy mën a am certitude bi.
Pour mu affirmer ko.
Mais nii nii rek nit ki mënul jekko caar yaakaar ne dafa am cancer parce que Làmb Kenn mënu ko ci xam.
Ci làmb rek kenn mënu ko ci xam. Mais mën nga see njort rek.
Mën nga see njort, waaw. Léegi nag moo tax toujours médecin yi wala gynéco yi di wax ni jigéen bu làmbee weenam daj ci donju, na dem hôpital.
Waaw.
Léegi nag loolu nag dafa am benn problème bu mu jur, Pape, parce que ñu bëri bu ñu làmbee seen ween daj donj rek dañuy tiit.
Waaw, tam ñu ragal a dem.
Tamit dañuy ragal a dem. Waaw kay.
Ñu leen Cancer la.
Waaw kay, waaw. Léegi nag loolu moo indi problème bu bëri nag, te fekk nit ki mën na am donju fekk du cancer. Foog tamit mu leer.
Waaw, c'est vrai.
Nit ki mën na weenam mën na am donju fekk du cancer.
Loolu lu mat a leeral nag.
Waaw.
Donj bu nekk ci ween rek cancer.
Du cancer, waaw.
Mën na nekk lu naturel.
Lu naturel, effectivement. Même ñi am kyste tamit ci ween wi, dafa naa bi ñuy def kyste, waxoon nañu ko, kyste mammaire.
Waaw.
Ñu bëri tamit dañuy yaakaar ne bu ñu amee kyste mammaire wala dara rek tamit cancer la, fekk yooyu yëpp du cancer. Donc mais nag bokk na ci daal, nit ki bu amee, bokk na ci symptôme bi moom, bu amee lu muy yëg Ci ween wi, mu dem hôpital, surtout bu dajee, bu dee doom ji ñu leeral ko rek.
Lu mu yëg ci weenam. Moo xam donj la, moo xam ween wi di metti.
Du metti.
Te même bu dajul donj muy metti.
Muy metti, waaw kay.
Voilà.
Parce que ci douleur boobu bokk na ci tamit ci kii bi mooy ganglion boobu ñu wax, mais bokk na ci douleur yi, muy metti boobu muy metti. Donc loolu aussi mën na kii nekk ci signes yi, exemple. Mën na nekk ci signes yi tamit cuus bi di génnee ndox, exemple. Maanaam fi war di génnee meew, mel ni luy génnee meew, fekk nàmpalul, amul doom, amul dara, deful dara. Loolu tamit mën na nekk Anomalie la, waaw.
Anomalie la quoi.
Mën na nekk signe, mën na nekk symptôme. Ça ne veut pas dire que nag loolu da koy nekk, mais mën na ko nekk la ñuy wax quoi. Donc écoulement boobu mën na ko génnee. Mën na indi tamit nit ki di fatigué lu bari, di gaaw a sonn. Bu ko loolu dalee mën na gaaw a sonn, mën na ànd ak ay maux de tête aussi.
Parfois bopp bi di métti wala yu demee noonu. Wala muy tayel. Wala muy am nausée, maanaam xel mi di tey parfois. Mën na ànd ak aussi manque d'appétit. Xam ni dootul lekkam, dootul demee noonu quoi. Mën na tamit am anémie. Commencé yaram bi di manqué fer. Deret yi du am deret carrément. Mën na tamit ba indil ko lu mel ni maux de gorge, muy gis ni fii day xaw a Put gi waaw, di métti noonu, luy demee noonu, du xasan ak yu demee noonu.
Put gi di metti.
Wala mu dem tamit ba indil ko mu amaigrissement, muy nekk koo xam ne parfois day commencé di jeex. Jeex ndànk-ndànk quoi. Donc yooyu dafa nekk yoo xamante ni ay signes la yoo xamante ni su dalee nit ki rek, moom na commencé dès le moment dem hôpital, mu diagnostic ko, xool ko lan moo ko dal quoi. Donc noonu lay demee.
D'accord, loolu yaakaar naa leer na. Li ci ëpp solo mooy nit ki xam ni bu amee lu mu yëg ci weenam, maanaam bu mu basé wu ci njort boppam. Na dem ci ñu koy saytu, Ñu xoolal ko ba xam rajo yi lan lañ génne.
Ñu koy saytu. Ñuy génne.
Loolu la wala du loolu.
Loolu jeex na.
Waaw, bañ a base sa njort bopp rek.
Base ci njort.
Waaw, loolu c'est très important. Ba pare jigéen ñi tam di ñeme dem di seeti loolu, bañ koo ragal.
Waaw, loolu mooy
Parce que tam ne comme dégg naa ñu ne su fekkee dañoo gis ni cancer la, mais buy soog a commencé la, faj gi day yomb.
Day yomb, waaw.
Waaw, loo xam naa am soo ci mënoon tam wax tuuti.
Waaw, xam nga bu nekkee cancer, exemple donj boobu ñuy wax, exemple bu dee cancer la, cellule yooyu ñuy wax, cellule yooyu day nekk cellule yu ndaw, maanaam feebar bi bareegul. Léegi taille boobu bu fekkee inférieur, dafa gën a inférieur à 1 centimètre. Donc foofu la ñuy wax ni taille boobu bu ndaw la. Donc foofu feebar bi day gën a neex a Day neex a faj.
Faj.
Mooy si la taille est inférieure, bu fekkee gën na tuuti 1 centimètre. Mais su fekkee nag ëpp na centimètre, ëpp na 1 centimètre, mooy li ñuy waxee tumeur bi nga xam ne c'est intermédiaire, nga xam ne stade 2 lay nekk. Su boobaa day ëpp 2 centimètres jëm 3 ba 5 centimètres. Foofu stade 2 lay nekk. Gis nga feebar bi day gën a grave. Léegi nag su eggee tumeur avancée, nga xam te ne day dem avance stade 3. Donc gis nga kon par étape la. Donc étape bi lu mu gën a tuuti, mu gën a neex a faj. Léegi nag su demee ba ñuy wax la métastase, métastase mooy mu tas ci yaram bi. Foofu nag moom pour nga faj ko
Xam ni yematul ci benn cër.
Waaw.
Mais dafa tas yaram.
Dafa tas ci yaram bi, quand feebar bi yëpp tas na ci yaram bi, ñuy wax métastase. Loolu moom pour nit ki génn ci du yomb.
Waaw, yooyu la ñuy wax ñaar Nit ki foo day Feebar gañe na ko.
Yooyu la ñuy wax. Waaw, foofu la. Gañe na ko waa kay. Te da koy yóbbu lu ci bëri da koy yóbbu. Moo tax nag léegi dafa war a baax nit ki xam ni bu fekkee début feebar la, mu dem faj ko moo gën, parce que yow loo gën a toog, feebar baa ngi gën a avancé ci biir.
Bien sûr.
Ngay xëy xëy mu daaneel la. Ñu africain nag, surtout Sénégal, dañoo ragal hôpital. Donc loolu mooy indi problème bi.
Dañoo ragal hôpital ak ñàkk xaalis.
Ak ñàkk xaalis.
Ñaar yooyu lañ boole.
Waaw, ñaar yëpp.
Man nga fu ma dégg ragal hôpital dëgg la. Bien sûr dañoo ragal hôpital, waaye tam ñàkk xaalis gi tam da ko yombal.
Waaw, parce que Xaalis bu bëri la tamit.
Hôpital dafa cher.
Waaw, dafa cher, dafa cher moom, surtout cancer moom ay millions koy faj.
Hôpital dafa cher.
Parfois ay millions ci faj. Léegi boo defee nag loolu mooy problème bi. Mais nag ku mu dal daal, dama hôpital, buñ ko xamee nga teel si jóg bala muy avancé. Te su avancé tamit, parce que santé kenn du ko fawee daal.
Dëgg la.
Kenn du ko fawee.
Dëgg la. Xam nga dëkk tubaab bi ñoom loo leen xuri ñu dem hôpital, parce que hôpital ba daa neex a dem, amul gise bu ñuy fay xaalis amul ci hôpital yi. Voilà, c'est ça la réalité. Fii hôpital yi bala ngay dem da ngay làmb sa poche ba xam yaa ngi ak dara ba pare.
Mu ngi ko Boo yorul lu bari sax.
Parce que boo yorul dara duñ la faj.
Waaw.
C'est ça la vérité tamit.
Loolu mooy problème.
Voilà, ay plan Sésame xaw ma am na yooyu daf compliqué. Kii di lay laaj rek, boo ko jaabante ba pare, boo moytuwul da ngay feebar.
Da ngay feebar.
Da ngay tooy. Boo ñëwee fii ñun la fii, nga dem hôpital bee ñun la ñun jëluñu ko, hôpital bee moo koy jël, nga dem fee.
Te mag lañ koy def en général.
Non, hôpital Grand Yoff benn paa bam dañ ko li mu yor ci ay kayit ëpp na 20. Dañ kaa te mu war a fay plan Sésame bi quoi. Xam nga da ngay dañ leen ne gouvernement bi mooy jël en charge.
Waaw, effectivement.
Ñu koy hôpital dem, mu ne dama jaabante ba sonn, fu ma dem ñu ne ma noonu foofu fee la léegi, parce que fii hôpital bi gouvernement bi daa ñoo la mel xaalis fii bi arrêté nañ ba ndeysaan mu jaabante ba sonn. Loolu dafa compliqué quoi.
Métti na trop, métti na.
Waaw, hôpital booy man daal loolu dafa maa naqari, moo tax ma koy kaas tout le temps. Hôpital yi ngay dem fekk fa ay gisee ñu mel ni banque.
Toog di récolte.
Voilà, xam naa nag man daal loolu professeur politicien war nañ cee wax quoi, mu denc ci Sénégal. Nga dem hôpital gisee ñun la génneel xaalis nga fay pour faj.
Faju.
Man sama xel daa mënta nangu loolu.
Effectivement, en tout cas yombul de.
Waaw, te man suñu politicien ji nga lu nekk fu la fayda ci réew mi duñ ci wax. Loolu noonu ji nga doo yéeg muy opposition bi nga duñ ci ŋaan.
Duñ ci wax.
Ji nga seen intérêt bopp rek la ñuy kaas. Gis nga barki dem coowul courant li fi am nii. Ban politicien, leader politique nga dégg ñu wax Kenn waxu ci.
ci wax?
Coowul bu ñu fi doon coow affaire mburu bi. Xam nga bu boulanger naan courant bi nii dañuy yokk Benn politicien du ci wax.
yokk, waaw. Du ci wax.
Xam nga fi mu ne la ñuy débat ñoom? Suñuy parrainage. Waaw, parrainage fii ndax gouvernement boole ko ñu fee nee te ñoom question yi nga xam ni mooy social ñoom ñoo ko waroon a porter.
Parrainage yeeg yooyu. Moo askan bi moom la soxla.
Mais malheureusement ñoom seen intérêt bopp lañ falu rek. Bu ñu faloo tam li fi ñi fi nekk li ñuy def rek.
Dañuy defar rek la même chose.
Te hôpitaux yi am na nu ñu ko doon organiser, comme ni ma ko wax chaque jour, comme hôpital yi nekk Espagne. Man foofu laa xam. Hôpital yi boo feebaree da ngay ñëw nga faju.
Nga faju.
Fay gi ñe leneen gouvernement bi dina ko gérer na.
Ñu am na nu ko fay gérer.
Te loolu ñun soxloolu ñuy liñ naan soxlu ngay inventé pono, mën nañ ne pono soxlu ngay inventé pono quoi, defar nañ ko ba pare. Da ngay dem xool ñi koy defar, ni ñu koy defar nga defar ko.
Nga defar ko, effectivement.
Jeex na tàkk. Buñ demee xool système sanitaire Espagne teg lan lañ def ba koy financé.
Sanitaire Espagne. Ñu def noonu.
Mënuñ ñëw reproduire ko fii.
Reproduire la même chose, effectivement. Te fii lay gën a yombee sax, Pape.
Man daal gisee yi ci hôpital yi naqari na ma ba sama xol ba ci kanam Yàlla, man gisee ci hôpital.
Yàlla baax na, dina dañ, dina mus a dañ un jour viendra, dina mus a dañ incha Allah.
Loolu métti na ma Professeur, kon xanaa ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, baax na, ñu ngi tàggu ñëpp, di leen nuyu, di leen ziyaaraat, di joxe dig daje rek ci beneen vidéo bi. Di leen fàttali rek ñi amee cancer wala métitu ween, toujours dañuy njëkk a dem hôpital ba xam lan moo leen dal, ñu doog a mën a jaaxal. Mais tey sa feebar rek jaaxle wóorul daal. Wóorul, ndax feebar bi day law. Lu mu gën a law nag gën a naqaree faj. Donc loolu daal la leen di digal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.